Oui Pape.
Waa, gis nga sama boy yi ah.
Ah non, ne leen maa nga ci biir.
Non mais et puis ñëpp leen bëgg ah.
Waaw, ça loolu moom c'est.
On les adore tellement parce que xale daal, macha Allah.
Non, gis nga.
Xoola Tata Ngoné mi ànd ak ñoom, dafa mel, dafa dem ba mel ni xale. Ngoné foo ko fekk da daan yogg rek. Dafa ànd ak xale yi ba niroog xale yi, da daan nii rek.
Oui ma Pape.
Waaw.
Gis dañ ñëw la Assane Gueye yóbbante tey ci rajo bi.
Ah, Assane lu mu wax?
Nee na MP3 nga wan na.
MP3 laa woon. Waaw, ne ko dafa am benn feebar bu ñu desele woon ci man, dégg naa wàll naa ko. Mu ngi tudd jaare verbal. Yóbbante la, wax wax ñëw rek, wax dellu.
Jeex na. Oui ma.
Waaw.
Bàyyi gone yi ñu puus ma.
Ayca, ba wax leen tonton Mohamed.
Door ci yéen kay ñu xëyandal ak Le Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci Sénégal ak kilifa yi amee wàllu wér giram ak jéego yu ñu def ngir xeex jàngoroy Ebola. Nii la ko Le Quotidien xëy bindee: le Sénégal chasse Ebola. Ci gàttal, Boy Diallo du doomu Guinée bi fi indi woon jàngoro ji, gars yi tëj nañu ko, téye nañu ko, kon faj ko ba mu wér. Moom waa jooje, yéenekaay bi Le Quotidien nañu ci lu yàggatul dara dana ñibbi ca fi nga xamante ne ji fa la cosaanoo di réewam di Guinée. Ba tey journal bi boole kook nataalu Awa Marie Coll Santé mi ngi mooy jëwriñ géme wàllu wér gu yaram. Moom itam mbiri populaire moom it xëy ci dellu siwaat, mu di doomu Guinée bi ñëwoon Sénégal indi fi jàngoroy Ebola te gars yi yëg ko faj ko. Sénégal élimine son cas Ebola. Doomu Guinée boobee, yéenekaay bi nañu wér na 12 fan ginnaaw ba ñu yëgee jàngoro yi ci moom, faj nañu ko. Résultat yi ñu def, ñaari test def nañu ko, lépp négatif. Donte sax ñi ngi wax ne am na feneen ci diwaan yu ñu dégg jàngoroy Ebola ji. Populaire nañu li kilifa yax mooy Ebola moom amatul ci réew bu Sénégal. Libération moom it feelu leen dëggal wax ji ba noppi nag waa ji fi indi Ebola mu di AA Diallo, journal bi tuddee ko transporteur guinéen. Journal bi nañu moom transporteur guinéen boobee kon wér na. Ebola ak li mu mën a indi nekk cooxe ci wàllu koom mu di économie, bu dee ci wàllu tourisme, Walfadjri xëy na ci def gëstu bu yaa seet ko. Leer ba leer moo di Ebola am nay jafe-jafe yu mu indi ci wàllu tourisme, fu ca mel ne Casamance, fu ca mel ne Saly Portudal. Li journal bi gis moo di ñi nga xam ne defoon nañu seen réservation ngir ñëw ci ouverture saison touristique bi, ñu bari ci ñoom dellu nañ ci ginnaaw ndax jàngoro ji ñuy dugg ji ñuy kon dégg ci réew mi. Réewum Sénégal moomee, Direct Info nañu démb ci ngoon Ndakaaru ak lenn ci région ci Sénégal dund nañu dog-dogu courant. Yéenekaay bi nañu Sénégal dans le noir, Sénélec moom moo coupé askan wi. Ba tey ci xët u njëkk journal bi mu indi ci ay leeral ci li indi dog-dogi courant yooyu. Populaire moom it dikk ci dog-dogi courant yooyu nga xamante ne ji kon am na ak it li nga xamante ne ji noone kon la ci askanu Sénégal sonne. Mi ngi Dakar et les régions plongées dans le noir hier soir. Loolee démb la woon. Yéenekaay bi moom moo ko bindee noonu. Observateur mi dul bàyyi dara moom xëy xooli ana lan moo waraloon dog-dogi courant yooyu am. Yéenekaay bi ci xëtamu njëkk kaddu Pape Dieng moom la amee, mooy directeur général bu Sénélec. Nee na barrage Manantali moom moo décroché woon, loolu moo waral dog-dogi courant yi. Ba tey syndicaliste yeeg li ñu xalaat ci coupé courant bi coupé démb pendant une heure ak lu teg loolee, Observateur dem na ci ba jeex ngir kon gën ñu koo leeralal. Leneen lool ñi ngi koy leeral ca kanamu yoon mu di layob Karim Wade ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi leen di toppee mbiru traque des biens mal acquis. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Pierre Agboba, bokk ci ñi tudd ci moom le mbir. Démb janoon ak juge bi. Yéenekaay bi nañu gars yi dañ ne dañuy noppi, duñu tontu attekat bi, waaye moom Pierre Agboba bañ koy laaj ci mbirum AHS ak la ca Bibo Bourgi def, tontu na, wax na ak gars yi. Lenn ci la mu leen wax, Populaire xëye ko ci xëtam mu njëkk, moo di li mu ne moom Pierre Agboba gars yi dañu koo torturé. Nee na dañ koo torturé 10 heures ci suba ba 10 heures ci guddi bi ñu koy enquête, toog na lekkul naanul. Te it ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi la leen neex la ñu bind ci déposition ma dem déposé ko, waaye li ñu koy waxal dara ci amul. Ba tey moom Pierre Agboba mi nga xam ne ci journal bi ne dem nañ sax ba koy menacé ne boo fekkente ne tuumaloo Karim Wade, sa passeport dañu koy nangu, dootoo génn ci réew mi. Loolee yéenekaay bi moom moo ko gis. Ñu dem ci beneen journal mu di Stade. Tey la Sénégal di football ak Botswana. Yéenekaay yépp xëy ci dellu siwaat. Mi ngi nii: les Lions pour prendre l'envol. Maanaam ci gàttal, Coupe d'Afrique bay am ca Maroc atum 2015, gaynde yi ñoo nga ca yoon ba. Tey jii 17h la ñu daje ak Botswana. Stade yéenekaay xëy ci dellu siwaat. Waa sport moom it desu ca gannaaw, ñëw na kon ci boobule match. Lii la ca gis mu di zèbre, mooy fasu àll yooyu nga xam ne waa Botswana ñoom lañ tuddee seen bopp. Mu ne leen lekk leen, même bu fekkente ne sax yàppu àll la. Xam naa Ebola beeg yooyu moo ko tax di wax, mais li leer daal mooy ndam la ñu bëgg. Observateur nañu bu fekkente ne ndam loolee ñoom gaynde Sénégal yi bëgg nañ ko, nañu bàyyi xel bal arrêté yi, ndax équipe bu Botswana foofee kon la ñu gën a tëlee. Ki tëlewul ci wàllu lamb mën ko lool di Modou Lo, gonek Rock Énergie gi. Mi ngi nii ci xët bu njëkk sunu lamb. Ba mu jugee ci defet diggam ak Triple S mu di Balla Gaye 2, dafa yëg moom Modou Lo ci anam yu doy waar. Yéenekaay bi di sunu lamb xëy ca def ab taxaw seetlu. Ma taxaw tuuti ci biir enquête. Yéenekaay lii ngay gis ci biir journal bii di enquête la ca layob Karim Wade ba ca tribunal. Journal bi nañu gis nañ fa ñaari nen yoo xamante ne ji dañ ko xaatim ba mu fees dell. La mu joxtu nag mooy gars yi bëgg a xërëm juge yi ngir ñu bàyyi Karim. Pape Cheikh.
Jërëjëf.
Merci.
Mahmoud.
Oui.
Kontaan nañu.
Jaajëf.
Ba suba incha Allah. Mën nañ la fekk RFM toute la journée. Mu nekkoon revue de presse bu Mamadou Mouhamed Ndiaye Alfi suñu.